مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير خلق.
كم أبرأت وصبا باللبس راحته وأطلقت أربا من ربقة اللمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
الحمد لله رب العالمين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بظفر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci manassa bu màgg bi di manassa al muhammadiya al ibrahimiya, nga xam ne Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass fii la daan toog ak jëmmam ju tedd ji ak mbëggeelam bu kawe raw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gàmm, di gàmmuwaat, di jàngale, di yare, di tëbbe, di xamle Yàlla, di doxal développement, di bay, di tabax ay génération yoo xam ne gis nañ jeexitalam ci àddina yépp. Ci njiital xalifa bi, xaadimul umma, sayidi wa walidi Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Lislam Alhaaj Ibrahima Niass, ñi ngi jël fii kàddu ci comité d'organisation bi COMAF, nga xam ne pays bi yépp lu ñu wax ak lu ñu waxut ci ndigalu Baay lay dox. Moo toog tey ci palaasu Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass, toog ci tooguwaay bu rafet, toogee ko xam-xam moom Cheikh Mahi, toogee ke dëddu àddina, toogee ko yërëm njaboot gi ak mbindeef yi, uuf ñëpp, waaye toogee ko da nga ñaan ak ñaan Yàlla. Ñi ngi wax ne comité d'organisation bi mi ngi seedeel sëriñ bi, di seedeel taalibe yi ne gouvernement Sénégal ci njiital son excellence monsieur le président de la république Mamadou Bachirou Diomaye Diakhar Faye, mbëggeelam ci di Cheikh Ibrahima de liñ mën a seede nit ki li nga xam ngay gën a seede digal yim joxoon kilifa yi, dalee ko ci premier ministre waaye jëm ci ministre de l'intérieur bii nga xam ne moo waral jotaayu tey bii. Ndigal yooyu ministre de l'intérieur joxoon monsieur le gouverneur bu Kaolack, jox ko monsieur le préfet ak police ak gendarmerie, sapeur pompier ak comité yëpp, taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Mboolem liñ engagé woon góorgóorlu nañ ci ba mënuñu gënoo def évaluation ci jotaay bi, waaye suñ xel dal na, gis nañ lu baax. Ñi ngi gërëm ministre bi ci teew bi mu teew fii ci Médina ak tatagal bi ñuy tatagal fële ci ministère ba ci taxawaay bu rafet. Ñi ngi koy seela tamit ne gouverneur taxawaayam rafet na, ku bees la waaye taxawaayam rafet na. Ki nekk ci cabinet tamit monsieur Mokhtar Wot, bi mu fi nekkee nekkin bu rafet la nekkee woon ak kër gi. Maa ngi ñaanal Yàlla njaboot gi ak gouvernement bi ci barke sëriñ bi, di wax ne Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Seyd Ali Cissé Babul Hadara wa xalifatu cheikhi nassan wa ilman wa aynan wa isharatan, moom moo war a wax ci kanam, waaye ñoo daan ànd di teew ci kanam ministère yi. Ren Yàlla defoon mu tukki, waaye absence am yëg nañ ko, waaye terewut Cheikh Mouhamad Abdoul Malik moom it teewoon na taxawaay bu rafet ci xam-xam ak jikkoy kawe. Ci gàttal, bugguma soril, dama doon seedaloo rek ci comité d'organisation bi, di wax ne Cheikh Mouhamadul Mahdi ibnu Cheikh Ibrahima Niass, ñu ngi lay wàccee wàccuwaay xalifa bi ci teew bi nga teew fii ak mboolem say rak ak mboolem ñi fi teew. Di wax ne maire Kaolack Serigne Mboup moom tamit engagement yi mu jëloon ci gàmm gi taxaw na ci bu baax. Di gërëm nag mboolem service yi ci tënk ci kanam ministre bi, waaye maa ngi jagleel ñi ngërmande monsieur le gouverneur ak monsieur le préfet ak police, nga xam ne seeni Élément ak gendarmerie ak ñëpp, bu ma fàttee ñëpp laa ci jublu, seen taxawaay rafet na. Ansaaru diin bi nga xam ne ñoom it dañuy jàppalante ak COMAF ci njiital Serigne Aliou Niang, maa ngi leen di gërëm, di gërëm comité d'organisation bi yëpp. Bu yëf yi yembee, ci seen jàppale la ak seen taxawaay. Waaye am na jëfkati yu baax yu nekk ci dëkk bi, xalifa bi moo ci jiitu, lu mu am bokkook jaame Yàlla yi, mook doomi bàyyi Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo yore gàmm gi, di wane exemple bu rëy. La bàyyi doon wax ne: alawtul bihaar azaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna balahal jibala arumu ridal baari nusrat diini wa ubrizu lil jiili jadidi misaala daifun alilun shaibun mutaxamisun yansura dinan laa yuridu qitaala. Li ma bëgg a wax du bëre bi taxaw di firi, waaye yaramam ku ne xam na fu mu toll ak santeem, mais mi ngi taxaw def itte. Wakilu daad di mawlud fas yéene gàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal ay rakkam. Kadalika mboolem njabootu Cheikh Ibrahima, waaye imaamul akbar, maa ngi wax ci jafkati yu baax yi, mi ngi def lu baax ci dëkk bi, di dimbale nooju doole yi. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mahi mii noonu la mel. Am na ñeneen nag, mënu bañ a may bañ a juum, waaye son excellence moom it, dégg nga, nga xam ne mooy Modou Ndiaye Rahma ak ñi mel ni moom, dañuy def lu baax ci dëkk bi. Kadalika Cheikh Baye Oumou, gàmm gu jot danañu taxaw mook ay soppeem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lii daal mooy kaddu yi ma doon wax, di jéggalu bu baax a baax a baax, di nuyuwaat monsieur le ministre, di ko tatagal ci turi xalifa bi nga xam ne mooy suñ sëriñ, mooy suñ kilifa, moom la ñu xoolee baay. Ku ko fonk, taalibe gën laa fonk, ku ko yëkkati, taalibe gën laa yëkkati. Ngi ñaanal président, Yàlla dimbale ko ci li mu bëgg ci Sénégal, Yàlla yombal ko ko. Di ñaanal taalibe baay yëpp, di gërëm taalibe yëpp nag seen taxawaay ci biir ak ci biti. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
مولاي صل وسلم دائما ابدا بك خير خلق.
كم أبرأت وصبا باللبس راحته وأطلقت أربا من ربقة اللمم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا.
Alhamdulillahi rabbil alamin.